La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillahi ma jóg man sant lillahi, sangub jigéen ñi ci dun yaa jaaratullahi. Bismillahi ma jóg man sant lillahi, sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullahi. Ngir ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaare kaña nal jaaratullahi. Budul ko nag sunu maam Mariama jaaratuna, kon ñépp jaari jahim cey jaaratullahi. Budul ko nag rawdatu maam jaare fii Poroxaan, kon wóor ya daa xare dun dem jannatullahi. Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba li man baala xaay maam jaaratullahi. Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuuba li man baala xaay maam jaaratullahi. Haddis ba nee ku dajeek taarix ba topp Sëriñ Tuuba du dem naari ngir maam jaaratullahi. Haddis ba nee ku dajeek taarix ba topp Sëriñ Tuuba du dem naari ngir maam jaaratullahi.
Sëñ Falilou Fall. Waaw, sëñ waxaale ko Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha ne mi ngi toog fii ci ginnaaw. Waaw, dafa am nag lu muy jàmba ca tànk ba. Waaw, na ko sëñ bi dégg. Waaw, na ko sëñ bi dégg. Waaw. Sëñ maam Cheikh Fall. Sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ne mooy taab sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenda, da ko yebal boole ko baayam muy sëriñ Cheikh mii ak sëñ Assane ñoom ak mboolem rakk yi, sëriñ Soy Fall, sëriñ Moustapha Fall mu sëriñ Cheikh naa ngi nii toog ak mboolem njabootu Cheikh Fall gi, ñoom ñëpp ànd ginnaaw sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng teew fi ci ndigalu sëriñ Amdi Fall moom sëñ Moodu Mbenda wuy si la ci woote bii. Ñu déglu sëñ Fallu mi sëriñ Cheikh jox kàddoom mu wax la kàddu yi sëriñ Amdi Fall Moodu Mbenda. Sëriñ Fallu nee na Mbàkke mi ngi lay jottali kàddu yi Cheikh Moustapha Fall moom sëñ Moodu Mbenda, muy ay nuyoo ak i cant ak i ngërëm. Waaye nag mu def ko ci rakkam ji di jëwriñam di sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall, ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, mu ànd ak rakkam yu tedd yii ak njabootam gii ak mboole murit yi Mbàkke ni nan ko ñëwal fii, teewal si ko fii ci bisub Maam Jaara bii, ci bisub Serigne Touba bii, ci bisub lislaam bi. Moom Serigne Cheikh Fall mii nag moo ko fi teewal si ak rakkam yii mu àndal ak njaboot gépp, ñëw nag di la jottali ay siyaaram, di wax nag Mbàkke lam la daan wax. Serigne Amdi Fall nee na Mbàkke mi ngi yeesalaat ak njébalam ca fas yéenee doon lam doonoon di am murit rek, di déglu sa ndigal faawu, di ñaan Mbàkke nga dimbali ko ba mu jekk ko ci di ko jëfee. Nee na bis bii nag moo ngi la ciy ñaan nga defal ñu jàmm ci àdduna jëpp Mbàkke. Sa maam ju baax ja kat muy Seexul Xadiim wax na ne jàmm moo gën tey, moo gën bu ëllëgee. Te ñun nag Mbàkke, ñun Baay Faal yëpp ñoo ngi lay ñaanal jàmm, di ko ñaanal it jullit yëpp, di ko ñaanal it murit yëpp. Di wax ni bis bii nag bisum ngërëm la de, bisum cant la. Kon nag nee na ñoo ngi sàkku si ngërëm akuk cant, ndax ku sant rek Ku nu sant dinañ la gërëm. Te ngërëm rek moo ñuy delloo fan bàyyi ko woon, muy àjjana jën dëkkoon. Kon Mbàkke, ñun Baay Faal yëpp ñi nga ànd Sëriñ Amdi Fall di sàkku ngërëmul suñu borom, di ko sàkku jullit yëpp nag. Di la waxal ne nag Mbàkke, lañ la waxoon Mbàkke, sëñ Fallilu nee na mi ngi del di la ko waxaat. Sa ruu gi Mbàkke, waaw. Nee na moo gën ruu yi àdduna yëpp ak ruu yi àllaaxira ya. Kon nag Mbàkke, jaayante nañ ak Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal mi nu yónni. Sa ruu gi Mbàkke, jaayante nañ ko ak sun ruu yi. Lu ci Yàlla suñu borom namm, na ko namm ci sun ruu yi Mbàkke, ca nga toog fi. Ca nga toog fi yeggal sa liggéey bi ci Seexul Xadiim. Nee loolu Mbàkke ñu ngi koy ñaan, di ko ñaan Sëñ Tuubaa Seex Ibra Faal. Nee na loolu nag amuñu ci xel yaar, amuñu ci ak déng-déng. Nee na lu nu gëm la, lu nu bëgg la, lu nu yaakaar la. Sa ruu gi nag Mbàkke, li nga koy dollee ñaan, nang fi toog lu la soob, defal Sëriñ Tuubaa lépp lu mu bëgg, defal sa bopp it loo bëgg Mbàkke, te ànd ko wér, ànd ak jàmm. Nee loolu lan lay ñaanal ñun Baay Faal yi. Nee na ñun nag lu la soob ci ñun Mbàkke, nee na jubu nanu. Lu la soob Mbàkke, jubu na Sëriñ Amdi Faal ak mboolem njabootu Seex Ibra Faal gi. Ndigal li ñëwoon barki démb ca moom, nee na jottali na ko Seex Ibra Faal ak njaboot gi. Baay Faal yëpp dégg nañ ko. Muy dogale suñu borom yem dogal ca marché Ocass ca Touba. Ca lan ca war a defaat lépp, nga wax ko Sëriñ Amdi Fall ngir mu wax ko Baay Faal yëpp. Fas nañ ko yéene de, sëñ Amdi ko wax. Liggéey sa maam bii nga doon liggéey sa maam, muy daare sëñ Touba jee ci Touba, nga fas yéene tàmbali liggéey bi altine. Nee na loolu agsi na ci moom. Nee na bëgg 10 waxtu bu jotee ci altine ja, fu ab Baay Faal nekk na ñëw ca daara ja, ñu tudd fa Yàlla nang ko bëgg a Mbàkke, ba déggaat sa ndigal. Nee liggéeyu marché Ocass bi it, nee na 24 fan la ci weeru tubaab. Nee fas yéene ko tàmbalee ci 28 bi di ko defar ba mel na nga ko bëggee yow mu Cheikh Mamadou Mountakha, moo corniche bépp ak fu dara nekk ci waru faa nekk. Sëriñ Fallilu nee na kon ñu ngi koy jottali suñu bopp ñun murid yi. Nee na mi ngi koy del di ko jottali suñu bokki murid yi. Foofu waay mën a nekk, ca la nga nekk waroo caa nekk, jéem koo dindi sa bopp balaa Baay Faal yi egsi di ko dindi. Sëñ bi jox na leen digal ci bu ñëwee lu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké bëgg, Cheikh Ibra Fall dina ko def moom. Nee na ndigal laa ngoog. Nee na kon ñi nga sant bu baax, tey gërëm bu baax Mbàkke. Nee di sàkku nag, nee jëwriñ joojee di Cheikh Moustapha moom sëñ Modou Mbenda, nga gën ko fa yàggal nag Mbàkke, gën koo wéral ba li nga bëgg rek mu mane ko na nga ko bëggee. Su ko manee dina la ko jëfal, ànd ak mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Sëñ Fall nee na mi ngi tuub cey jéggulu kàddu yi, ndax am néew moomul wax de, mu ne wurtu yëngal ab cër. Bu nekkee fi sëriñ bi danoo war a mel ni ndee, war a ñu yëngutu, waruñoo wax. Waaye lépp lu la ndigal may, loola ak topp la. Waaye lu la ndigal mayul, sëñ bi nee na day mel ni ak mooy la. Te ñun fas yéene wunoo mooy sëriñ bi mukk. Sëg bëgg rek ki leen bëgg a nekk Cheikh Mamadou Mountakha. Di ñaan nag ñaanu kóllëre, ñaanu xarit, ñaanu njaam. Sëriñ Cheikh Mbacke mii toog ci sa wet, ñu ko wax Sëriñ Cheikh Mbacke Baye Fall. Mbacke nga dimbali ñu ci de. Sëñ Cheikh Mbacke dafa gën a yàgg, na gën a wér, ndax lii mu lay defal ñun ñëpp bëgg nañ ko ca mënuñu ko. Kon sëñ Cheikh Mbacke Abdou Latif mi ko man, dimbali ñu sëñ Mountakha ci sëriñ Cheikh Mbacke Baye Fall mii, na gën a wér, gën a yàgg, ba li nga bëgg mu defal la ko na nga ko bëggee, te ànd ko ak murid yëpp. Jërëjëf Mbacke, sëriñ Cheikh Mbacke Fall. Waaw, sëñ Cheikh Mbacke ñu ko wax sëñ Cheikh Mbacke Baye Fall bi njaxas bi, nee na mi ngi tuub kàddu yii.
Tey jéggulu. Waaye liggéey bi nga nu jox, nga xam ne dañ ko fas yéene tàmbali, nee ñi ngi sàkku Mbàkke ci yow. Bu nu kenn dogale ñun Baay Faal yi, nan ñu bàyyi rek. Ginnaaw jox nga nu ko, nan ñu dimbali ba ñu àttee kenn de. Loo bëgg di nga ko am. Bu nu kenn àttee kenn, Sëñ Muntaxa, li nga bëgg Seex Faal dina ko def. Jërëjëf Fall.
Sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin.
Dolli cant rek.
Mu ne gën a dolli cant rek.
Ci jotaay bi.
Mu ne ci jataay bi.
Kàddu yi Sëñ Fallu yi.
Mu ne kàddu Sëriñ Fàllu yi.
Dégg nañ ko bu baax.
Mu ne dégg na ko bu baax a baax.
Yóbbaale na lépp.
Mu ne yóbbaale na lépp.
Dégg naa ko, dégg naa ko bu baax.
Mu ne dégg na ko bu baax.
Waaye kàddu yi yóbbaale na lépp.
Mu ne waaye kàddu yi yóbbaale na lépp.
Dañuy yeesal lépp rek.
Mu ne dañuy yeesal lépp nag.
Di gën a fàttali lépp.
Mu ne di gën a feddali lépp.
Di delloo, gën a delloo suñu bopp.
Mu ne di gën a delloo suñu bopp.
Fan war a dellu rek.
Mu ne fañ war a dellu nag.
Muy delloo suñu lépp sëriñ bi.
Muy delloo suñu lépp sëriñ bi.
Kàddu Sëñ Fallu yi.
Mu ne kàddu Sëriñ Fàllu yi.
Yaatu na lool.
Mu ne yaatu na lool. Kawe na lool. Xóot na lool.
Waaye lépp nag.
Waaye lépp nag.
Benn dellukaay rek la am. Benn dellukaay rek la am.
Mu ne benn dellukaay rek la am.
Muy sëriñ bi.
Muy sëriñ bi.
Kon nag lépp.
Mu ne kon nag lépp.
Mu ngi ci diggante Seex Ibra.
Mi ngi ci diggante Cheikh Ibra ak sëriñ bi.
Kon li ci am solo rek.
Mu ne kon li ci am solo rek.
Fii Sëriñ Fallu nekk rek.
Mu ne fii Sëriñ Fàllu nekk rek.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Delloo fa suñu bopp.
Mu ne ñu delloo fa suñu bopp.
Loolu rek mooy li ci am solo.
Loolu rek mooy li ci am solo.
Nanu teewlu rek.
Mu nañu teewlu rek.
Diggante sëriñ bi.
Diggante Diggante sëriñ bi ak Cheikh Ibra.
Diggante sëriñ bi. Suñu lépp biir.
Suñ lépp biir.
Ak bitti.
Ak bitti.
Ak tey.
Ak tey.
Ak ëllëg.
Ak ëllëg.
Mi ngi ci diggante boobu.
Mi ngi ci diggante boobu rek.
Nanu gën a yeesal suñu lépp.
Mu ne nañu gën a yeesal suñu lépp.
Gën a delloo suñu lépp.
Gën a delloo suñu lépp.
Gën a nekk ci rek li ñu war a nekk.
Gën a nekk rek ci li ñu war a nekk.
Loolu mooy li ci am solo.
Loolu rek mooy li ci am solo.
Sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla bu baax rek.
Moom mi ñu boole sëriñ
Moom mi ñu boole ak sëriñ bi.
Sant sëriñ bi it.
Di sant sëriñ bi it.
Moom mi suñu lépp tey ak
Moom mi suñu lépp tey ak ëllëg.
Kon suñu lépp daal.
Mu ne kon suñu lépp daal. Ak cant rek la.
Di gën a fas yéene gën a fabu rek.
Di gën a fas yéene gën a fabu rek.
Delloo suñu bopp fan ko war a delloo.
Delloo suñu bopp fañ ko war a delloo.
Waxi Sëñ Fallu yi.
Mu ne waxu Sëriñ Fàllu yi.
Lépp ngi ci biir.
Mu ne lépp mi ngi ci biir.
Tax na day tax rek suñu xel gën a dal.
Day tax rek suñu xel gën a dal.
Suñu yaakaar gën a dolliku.
Suñu yaakaar gën a dolliku.
Suñu njort it gën a rafet.
Suñu njort it gën a rafet.
Suñu borom nee na.
Suñ borom nee na.
Moom.
Moom.
Mi ngi fi.
Mi ngi fi.
Njortal jaamam.
Mi ngi fi njortal njaamam rek.
Njortal jaamam.
Njortal njaamam.
Lu jaamam jort ci moom rek.
Mu ne lu njaamam jort ci moom rek.
Foofu rek la nekk.
Mu ne foofu rek la nekk.
Kon Noo ngi dolli dellu, gën a dellu suñu bopp.
Mu ne ñoo ngi gën a delloo suñu bopp.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Di gën a fas yéene nekk ci gannaaw Cheikh Ibra.
Di fas yéene gën a nekk ci gannaaw Cheikh Ibra.
Foofu rek la, loolu rek la am.
Mu ne loolu rek moo am.
Amuñu leneen.
Mu ne amuñu leneen.
Nan sant rek.
Nañ sant rek.
Di gën a soññ suñu bopp.
Di gën a soññ suñu bopp.
Noo gu noyyi rek.
Te noyyi gu ñu noyyi rek.
Gën a soññ suñu bopp.
Gën ngee soññ suñu bopp.
Nan ca gën a soññ suñu.
Nañ ca gën a soññ suñu bopp.
Nekk foofu rek.
Nekk foofu rek.
Te sax fi dàkk.
Fa sax fi dàkk.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sant nañ lool.
Mu ne sant nañ lool.
Ci jataay bi.
Ci jataay bi.
Am nañ ci mbégte lool.
Am nañ ci mbégte lool.
Bu rëy rëy.
Bu rëy a rëy rëy.
Xol sedd na ci guy.
Mu ne xol sedd na ci guy.
Gën na cee seddaat.
Mu ne xol it gën na cee seddaat.
400 at ak junni mooy lañu wax, loola di 30 at ngir Bamba lillahi. Nee leen salaamun aleykum Buso jaaratuna, yaa doon Mariama yow maam jaaratullahi, yaa doon Mariama yow maam jaaratullahi. Iisa bnu Mariama ruuxullahi kun laamoon, Jibriilu ñëw fa yakoonu jaaratullahi. Cheikh Bamba ne xaadama lam yakuneek lamu am wala yakunu li mumkinin min Allahi maa lay nuyoo.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.